Sama ndey yaa ngi may daaneel, wuy sama ndey yaa ngi may jooyloo. Ay waay, bul ma miserloo, mbëggeel dafa metti, bul ma jooyloo. Wuy sama ndey maa ngi gaañu, bul ma jooyloo.
Cey Diouf.
Wuyu la wuyu.
Tey la rëkkante bi, my baby, tey la rëkkante bi, ma chérie, dëkkal baa ma jongoma, dëkkal baa ma boo dawul ma daw.
Rëkkante
Dootoo ma rëkk. Doy na sax, dootoo ma rëkk.
laa ilaha illallah. Ay Papa Diouf, li nga rëkkante fii.
Kii xaj na de.
Ah.
Kii li muy rëkk lu mu doon.
Bàyyi kii ya mën a woy.
Huu, séeréer la.
Ah, séeréer bi la Diouf a ñoxo baay yande borom gaañi.
Ay teg sama baax.
Macha Allah.
Cum.
Mais bàyyi. Asalaamaaleykum, nuyu na ñëpp, ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di nuyu Serigne Abdallah Diouf, suñu xarit bu baax boobu.
Waaw waaw.
Serigne Khalifa Diané, ndeysaan, dama la koy nuyaalee rek, def ko benn nuyoo. Ñoo ngi lay ziar bu baax. Suñu sang bi, ndeysaan, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm.
Waaw Jaane. Sëñ Xalifa Jaane.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu Tafa Diouf, di la nuyu ak Fallou Ngom ma ca Thiès, sama sikarkat bi moo génnoon fii.
Cum. Ah, laa ilaha illallah.
Waaw waaw.
Cum.
Tam.
Mais bàyyi.
Waaw.
Ah, ñoo ngi seen émission nay leer, nu war a leeral tey ay mbir.
Fii.
Nee naa leen lu kenn ñamew te leeral, ñun ñoo koy leeral.
Man maa koy wax léegi léegi léegi. Ndax kat dërëm am na lu ma naqari torop.
Loolu lan la?
Booy bi tiim suñu café Touba gii di ko fecc di ko bàqar nii nii neexuma. Am naa lu ma naqari torop.
Kan la?
Di foyee thermos bi tiim café gi borom tarkindaa.
Waaw.
Te xoolal ni muy tarkindaa ci café gi.
Léegi lan la?
Café gi du pour tarkindaa, pour naan la sant sëriñ bi. Te bu ma reeree damaa métti de.
Bàyyi, gis nga yéen da ngeen a compliqué.
Waaw.
Siteu li mu def dara nekku ci.
Ah.
Bu leen nu fontoo. Fii gis nañ ko fi ku saaf café def ko ci cafetière, dégg nga, nekk ci ay mbir di tëgg di fecc te kenn waxu ci. Siteu lan la def? Daa toroxal café Touba. Toroxulu ko de, daa segg café Touba gi teg ko di xeli jox nit ñi di naan. La mu doon def ak la fa café Touba ba positionné, ça fait deux.
Wax nga dëgg, bokkul kay, bokkul de.
Bokkunu. Sénégalais nan bàyyi di garaawal mbir te garaawul. Siteu li mu def dara newu ci. Mu def dara newu ci.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, tarkindaa ko deful dara de.
Tarkindaa deful dara. Tarkindaa ba heure bu la neexee.
Ñun ñoo xër rek.
Ñoo xër, ñun ñoo xër rek.
Nañu wàññi ko tension bi rek xanaa.
Ah,
Tension bi rek la ñuy wàcce, beesu ko ba mu beesaw te xam ne loolu dara kon.
bu fee garaawal mbir.
Waaw.
Fu nu jëm tey, bàyyi?
Yóbbu ma foo ma jëm, foo ma jëm na ma dem.
Bàyyi, dañuy ñëw ci diggante Wally Seck ak Papa Diouf.
Ma xool dërëm foofu dama lay dox. Gis nga yow Wally Seck, li nga def bëgguma ko de.
Eh,
Man affaire yi baadoolo yi bëgguma ko, dama la koy wax nga dégg ko. Yaa ngi dégg? Nga xam ni Pape Diouf day tëgg si ses le 12.
waaw waaw.
Ah, nga dem ran ngaay jox leen ñu wax nga yow nga dem di fa tëgg le 12 bi. Waaye lii bokkul ci civilisation.
Yéen nag, yéen yow yaa civilisé. Yow maanaam yow ku la dégg day xam ne yow civilisé woo.
Waxal.
Affaire bi du loolu.
Lan la?
Ñoo ngi jaale suñu xarit, suñu doomu ndey Habib Faye, di artiste bu baax.
Waaw, di ko ziar waaw waaw.
Wally Seck le 28 la waroon a tëgg.
Mu perte ko du toog.
Waa déglu rek, perte ko déglul.
Da ngaa perte.
Le 28 la waroon a tëgg. Habib Faye gaañu, Wally Seck puus bosam ba le 12 mai. Tombé Pape Diouf war a tëgg le 12 mai.
Léegi kon mënu woon bàyyi bosam.
Waaw, doo déglu, dama lay leeralal pour mu leer.
Waaw.
Wally Seck ci boppam xam na ne moom moo tooñ Pape Diouf te tooñ jéggul am na. Wally Seck toog na ci télé bi jéggalu Pape Diouf ne ko man maa warul woon jàpp la date le 12 mai di ko def ci sees.
Ah, moom jégul.
Jéggalu na Pape Diouf mi ci boppam. Nit ñi ne dafa porté woon plainte Wally Seck, du dëgg.
Waaye dëgg la nga waaye dañ ko doon tëj laa wax.
Du dëgg. Xoolal bàyyi, damay boo ma waxatee dëgg la ma dëgg ko ci sa waay. Du dëgg nga ne ma dëgg la.
Léegi waxal lu tax dëgg.
Du dëgg. Nit ñi ñoo doon créer problème diggante Wally Seck ak Pape Diouf.
Amuñu problème.
Bëgg amuñu benn problème. Di créer ay histoire yu bon yoo xam ne day féewaloo ñaari nit. Pape Diouf wéyal na Wally Seck joyeux anniversaire.
Lu mu ko waxee?
Ca la gàcceloo ñu bëri.
Mooy vidéo bi may dégg ko Pape Diouf a wax loolu.
Bi Pape Diouf moo wéyal Wally Seck joyeux anniversaire. Ñoom ñaar joxante nañu loxo, déggante nañu téléphone, dem nañu ba ñoom ñaar seen soirée pare nañu, ku ci nekk yëgal moromam, ku ci nekk yëg sa seenu morom wéy.
Kon ñun war nañoo bàyyi lu ñu teel rek ñu ni damm na de.
Lu leen leerul bu leen ci wax.
Nañu bàyyi di wax di wër di fent suñu li ñuy fent rek wóoru ñu ci.
Lu leen leerul bu leen ci wax.
Ah, sama gàcce gi man naa xam bu baax li may wax de.
Pape Diouf ak Wally Seck amuñu problème, ñoo bokk ndey bokk baay. Ñi ci seen ginnaaw ñooy jaxase kat yi.
Mais Wally da xaa war a nag mu wotu. Bëgg nga ko trop.
Lu
Wax ko mu wotu.
muy watu
Bu karawam boobu day tax day fomm la de.
filingam la, filingam la.
Ah, feeling la.
Waxal Pape Diouf mu bañ a wat, filingam la, ku nekk sa filing.
Kon baax. Kon Pape Diouf yow pare del sëqalal sa sëfa ba ni.
Mais ñaari gone yaa ngi toj àdduna nag.
Ñoo yëngal jamono. Ñoo yëngal jamono.
Ñoo yëgal jamono.
Ñoo yore jamono ji.
Ah baay, fan la du jëmati?
Waaw.
War a leeral nag lu war a leeraat fii ci Leral TV.
Doo dégg ke dama laa. Ah.
Ndeysaan,
Kii moom nga ne kii moom fii yow dégg nga ko, dégg nga ko soo bi.
déglu rek.
Saparari bi mooy saparara.
Tey dara.
Ah
Sama yëf nga jëlal yaama moom.
ah,
Ah, baax na.
dama ko doon bañ a wax. Waale Waly Waly Seck nag, Seck yow dimbali na ngir Yàlla, yaa koy rey.
Soo ko bëggee dugal ko estati.
Ah
Saparari bi mooy saparara.
Booba dugal ko stade bi. Gis nga kii bay rek papaam fi mu desoon.
waaw,
Papaam daa desoon bay rek bari moom foofu la tàmbalee boole ko li mu yor rek durux.
cum bàyyi. Tey dañuy juux ci borom wax waxeet. Danoo foogoon ah déedéet, Ablaye Wade ndeke moomul wax waxeet.
Ablaye Wade. Ku ma wax waxet
Ndeke wax waxeet fi ñu koy wax dëgg-dëgg, xam nga kuy borom?
kan?
Gaston Mbengue.
Yee, dërëm lu Gaston waxati. Gaston moom li ni ko laay da koo xuuxal mu daw.
Ah xuuxal, mais carte ga dëpp na.
Xuuxal daw na de. Kañ la dëpp?
Bàyyi carte ga dëpp na.
Dërëb déglu sànq ba tey maa ngi wax loo xam ne du noonu ma nangu tey yaay nangu.
Faaw ma tijji, faaw ma wàcc feer yi wax ak yow.
Gaston da ngaa daw daw nga xàcc. Li ni ko laay xuuxal na nga daw.
Ba
Tàppat nga hélico ba ko tiital. Li ni ko laay bi yoon bu ñëw ci drone lay wàcc, ci drone. Xam nga drone mu attanul nit, waaye ci drone lay yëg wàcc. Pareel.
baay
Ah,
Luc Nicolaï ñàkk na combat diggante Gris bu Modou Lo Balla Gaye.
waxoo dëgg.
Barke Rasulaay, Gaston Mbengue tëgg na combat ba.
Gaston daa tëgg làmb jooju dërëm.
Gaston Mbengue signé na contrat ak Balla Gaye. Déglu lu baax li ma lay wax, parce que lu nu war a leeral la fii mu leer.
Mag nga de, mag nga de.
Gaston Mbengue dafa ne woon làmb ji pare na fi, dootul tëggati làmb, bàyyi na gaa yi dem.
Noonu la waxoon de.
Mu dem signé contrat ak Balla Gaye. Modou Lo Leewtoo production la amoon ak ñoom contrat, mois de juillet bii lay jeex. Ñoom dañ doon xaar diggante Balla Gaye, dañ doon xaar diggante Balla Gaye Bombardier wala Eumeu Sène. Leewtoo production nag munu see décrocher benn. Gaston Mbengue mi ko Yàlla mën loo nag moom def na ko. Luc Nicolaï benn ñàkk na, Leewtoo production ñàkk nañu. Léegi combat bi, Birim Ñing mi nga xam ne mooy manager Modou Lo woo na téléphone Gaston Mbengue ne ko boo yegsee léegi ñu signé contrat bi.
Déedéet, waxoo dëgg.
Barke Rasulullah, day leer rek.
Kon gars yi Gaston moom pare na.
Contrat ba signé nañ ko.
Gaston fu mu jëlee xaalis dërëm?
Bàyyi affaire bi nag daa louche, daa louche.
Gaston. Gars yi luñ def lu jub de.
Macky Sall moo boot Gaston Mbengue.
Muy yaay politique na ko. Ay waay lamb ji yàqu nañ ji.
Day lépp dina leer. Moo ko boot ndax Gaston Mbengue nee na combat bii mu tëgg ragalu ci tiitu ci.
Waaw.
Macky Sall la ko tuddee te combat politique la te da koy tëgg ngir Macky Sall gagné 2019.
Waaw Gaston Mbengue ma laaj lu tax nga bëgg a def lamb ji lambi politique?
Làmb yàqu na.
Ah, Macky Sall tabax na stade def ci ay milliards nga bëgg koo jël. Kenn ku ci ne léegi booy tuddee lamb boo amul Macky Sall du dox, du dox.
Làmb doo bii moom Macky Sall, combat Macky Sall
Te nag da ko yóbbu janvier.
la. Janvier
Après élection bu ñëwee élection yi des na xaw ma weer nga tëgg ci làmb ji pour campagne ale ko.
ay di waay weer jeex na.
Tiit naa de.
Macky Sall la tax mu tëgg combat Gaston Mbengue. Nit da ngay gore.
Gaston Mbengue bi nga ne yow combat yi làmb ji pare nga ca nga waroon a toog bàyyi Luc Nicolaï ak Leewtoo production, da ngaa wor, da ngaa suufu. Li mu def suufu la, suufu la ak wax waxeet.
Waaw, suuf la de. Lig pare woon na ba pare.
Lig làmmiñam moom dafa aay gaaf, warul woon wax.
Dañ ko digaloon sarax defu ko.
Dégg naa gatu ganaar lañ ko digaloon moom.
Nitu gaa wax. Gatu ganaar gat gaa ko réer. Waaye li Nicolas moo sonn.
Ay liig ndeysaan, liig yow de laa yërëm de.
Lig war ngaa sangu waat de.
Ay waay liig mii ñu man ku ma ne woon dina ñàkk combat. Abdourahmane mii nag bu koy mujj dinañ ko saaga de.
Kaddu gi benn la,
Am
yéene ji ëpp na benn baat la ci kër gi, waaw walay baby jox
Abdou mii
kii néew la ñu bëgg a def néew.
naa la ko.
loolu mën nga ko.
Ah, yër.
Li ma def nii xool bii, xoolal
Dose bi gën ci man, yaa ma koy pikiir, yaay sama docteur, ñëwal consulter ma.
Abdourahmane biis nu biis nu gone gi biis nu waay.
Yow sonn.
Tey gone gii mooy kàccoor man daal xam naa ni.
Mais am na benn femme bu nekk fii ci Pikine.
Waaw waaw
Dégg naa boo amee doom te mënoo koo ngénte, Fatou Bintou lañ koy wax.
waaw.
Fatou Bintou Gueye, boo amee doom te mënoo koo ngénte, boo ko waxee mu ngénteel la ko.
Bàyyi bul tax ma dem di may dem di lii rek, di lii rek.
Billaay jël jur moom muy ngénte, moom man na ko, nee na man na ko te day jàppale képp ko am ngénte. Fatou Bintou moom nee na dina ko def.
Yéen ñi am doom ñam leen ci Faat Bintu mu ngénteel leen.
Jeneer moo ci toog da koy maye, nee na gratuit.
Faat Bintu maa ngi ñëw man fi mu ne nii maa ngi ci ñetti ñu war a accoucher. Maa ngi ñëw nga ngénte leen ñoom ñëpp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Cëm sama ngénte di xanaa ko dig ma ko ngénte di. Ay waay dimbali ma ngénte ma.
Ngénte nga ba pare xanaa ngénte waat.
Waaw ngénte waat.
Xanaa ngénte waat. Enseignant yi dégg naa Macky Sall yokkal na leen 20 000 ci seen 60 000.
Ah ay la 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 suba damay jàngale ji, dama am ba ñëw ni dama jàngale ji.
Waaye am na ñu d'accordul,
Bon baa doo la ñuy d'accordul rek, waaye sama classe gu sonn gi bu ñu leen yokkalee 20 000 lu ñuy wax.
am na ñu ci d'accordul, am na ñoo xamante ni nee nañ ba léegi li ñu nekkoon duñ ci jóg.
Bon ñoo xam.
Ah
Ñoo xam ñi d'accord nañu. Waaw ñun dañuy jàngale ji, dañuy jàngale ji. 20% te defe naa 2020.
2020 ba 2020 Macky Sall, kon Macky Sall lii da koo politiqué.
Mais adduna nag fi mu ne lépp politique la.
Ah da koo politiqué. Waaw wax nga dëgg sax, xam nga nag lii nii lépp politique la, lépp politique la.
Dërëm fi mu ne léegi boo politique doo yor.
Macky defal lu la neex, dégg nga, lépp politique la parce que fii ku fi ñëwit politique ngay def ba dem sa yoon.
Dafa leer. Ah baax na, baax na.
Moom mu toog di politique politiqueal.
Yow politique léegi fépp la de.
Waaye xaw ma ci woon lool.
Añ boo koy togg faa nga politique, ndax di nga dem jënd lu jum, dem fii dem fii dem fii dem fii, loolu lépp xeetu politique la, campagne la ba door a yàq añ bi. Kon politique leen, politique leen, man dinaa posé candidat de dërëm.
Ah nga ne
Am naa fit wi, am naa doole ji.
bàyyi dañuy dagg émission bi foofu tey.
Ah
Waaw son nag lañ koy tëjee.
ah
Waaw ñoo ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, di sant suñu xarit suñu doomu ndey Abdourahmane bi nga xam ne mooy toog ci ñaari caméra yi régler lépp, di ndey saan borom film borom bët bu leer bi, jël ci kaw jël ci suuf.
laa ilaaha illallaah. Ah borom jël ci kaw, jël ci kaw, jël ci suuf. Cim
Barke Rasulaay di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
taalibe barxaam bi.
Liggéeyam ji mu sumb, waaw taalibi Maulana Cheikh Ibrahima Niass, waaw ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Cim
Suñ directeur ñoo ngi lay ñaanal di la Yàlla defal la jàmm. Dame Dieng ñoo ngi koy ñaanal suñu xarit bu baax la.
waaw man may gërëm Mariama bu baax.
Waaw
Cay la ngay capp ci son. Ay waay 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 Mariama bi la moo ko dalee ah.
yow
Ah
cappal ñu son ñu dem yow.
ah
Wuy sama ndey yaa ngi may daaneel, wuy sama ndey yaa ngi may jooyloo,
Bàyyi sëggal xoolal sëggal jëlal ma li ma xool.
cap wuy waay
ay waay bul ma miserloo, mbëggeel dafa metti bul ma jooyloo. Wuy sama ndey maa ngi gaañu, bul ma jooyloo.
fexe ba mu fi lëmbal dërëm dërëm mag du lëmbal waay dërëm mag du
Waaw bàyyi ma waay, bàyyi ma bàyyi.
Tey la rëkkante bi, my baby, tey la rëkkante bi, ma chérie, yëgal baaxul,
dërëm ni ngay lëmbalee ñaaw na de, mag du lëmbal.
Nee ko yëngal mu saf yëngalal.
jongoma yëgal